Am ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi, ñu commencé koog Walf Quotidien mi desaat ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni ki tey jii la nar a am ci tribunal bu Dakar. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay Ndakaaru Njaay moo ngi ci haute tension, ndax waxuma la dara sax, waaye fi mu toll nii matuwaay yi nga xam ne autorités yi jël nañ ko wane na ne dëkk bi fi mu toll nii dara doxatul, ndax Jakarta yi dañ leen interdire ñu daw, économie réew mi daal di taxaw. Yewwi Askan bi maintenir seen mot d'ordre bii te moo di ñu manifester bisu tey bii. Ci jamono boobu imaam yeeg ulema yi di ñaan jàmm, sàkku ci côté yépp nag ñu xool ni ñuy doxalee. Enquête yéenekaay na en tout cas daal face à face bi moom tey munta ñàkk. Ousmane Sonko dana jàkkaarloog Mame Mbaye Niang ci nii wala ci naa. Yéenekaay bi ne donte leaderu Pastef bii nag amul obligation wu teew tey jii ci tribunal, su ko neexee laa la wax mu toog ca këram ñu àtte ko ca tribunal, waaye bés bu Ousmane Sonko mi jëlee décision dem ca tribunal, yeneen i jafe-jafe tamit mën na cee am, ndaxte mën nañ koo kar imposer ko itinéraire te moom Ousmane Sonko du ko nangu. En tout cas yéenekaay bi xamal nañu ne Ousmane Sonko moom fi mu toll nii gaz lacrymogène yi ñoo ngi koy xaaraat. Les Échos yéenekaay moom dañuy nettali naka la scénario procès bii nar a demee gannaaw ba juge bi sàkko ci avocat yépp nag ñu ànd ak dal sérieux ci audience bi nga xamante ni moo am niki tey jii. Yéenekaay bi desaan na ci àtte bi nga xamante ni moo nar a séq Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ne lu muy yàgg-yàgg na 48 heures dong la war a am, donte audience su tey bi nag mën nañ ko suspendre bu 17 heures jotee. Avocat bu ci nekk nag ci ñaari côté yépp am nga 15 minutes pour mën a defal plaidoirie sa client. Bâtonnier bi nag mu ngi artu nag avocat yii te la leen di xamal ni tey soxlawuñu dérapage, soxlawuñu xuloo, soxlawuñu xeex. Li ñu bëgg moo di concentration, ñu daal di jóge ci procès bi. Ci jamono boobu Mame Mbaye Niang moom du yokk défense am, renforcer ko, dugal ci yeneen six avocat, bokk na ci benn tubaab boo xam ne réewuk France la jógee te nekkoon na fa sax avocat wu Karim Meïssa Wade. Ousmane Sonko moom yor lu jege 30 avocat, donte nag jamono ji mën nañ cee génne maître Ousseynou Fall mi nga xam ne suspendre nañ ko jamono ji. Source aané en tout cas démb de Yewwi Askan bi moom échec la mujjee am. Marche bi nga xamante ni woote woon na ko ci mbeddum Ndakaaru yi kenn wuy siwu ko, à part université Cheikh Anta Diop de Dakar kenn génnul laa la wax di manifester, te ca biir université sax nag ñaari manifestation moo fa amoon, ndax ndaw yi Sonko yi dañ doon jàmmaarloog takk der yi, waaye ca beneen wet ga étudiant yi nga xamante ni ñoo féetewu ak nguur gi dañ doon defanteeg ñoom laa la wax ci biir université. Te yéenekaay bi sax mu ngi ñu xamal ne ñoom étudiant maire yooyu dañoo armé wu woon, ñi yor ay paaka, ñi yor ay jaasi, ñi yor ay gourdin. Ca mujj ga étudiant patriote yi ñoom ñëpp a doon daw, kenn daal moo fa mujjee woon a des ta daf doon jooy. Yéenekaay bi ne en tout cas boo bëggee dégg dëgg rek, leader yi Yewwi Askan bi kenn gisu leen démb ci terrain bi, à part taxaw gi ñu taxaw ci buntu PRP, ñu gazé leen, dàqe leen foofu, kenn gisaatu leen. Ousmane Sonko moom dañ ko mujjee tëj këram, kenn gisu ko, kenn déggu ko. Yéenekaay bi tuddee scénario bii xew démb nag ne dàqu koor la. Ñoom leader yi Yewwi Askan bi mujjee concentré wu ci réseaux sociaux yi ngir communiquer ak askan bi. L'Observateur ne Ousmane Sonko kay scénario bu nar a metti moo la nar a gis tey jii ca tribunal bu Dakar, te waxuma la dara sax, waaye certificat médical am bii nag juge bi dana ko ko laaj, xool lan moo nekk ci biir ak yaramam fan la toll. Moom Sonko nag bu fi waxee ne du dem ca tribunal ba, su boobaa tamit danañ ko àtte ci nii wala ci naa. Yor yor bi na en tout cas Ousmane Sonko de avocat bii di maître Ousseynou Fall moom tey jii du ko plaidel, ndax génne nañ ko ci rang wu avocat yi gannaaw ba nga xamante ne nii amoon na ay jafe-jafe xuloog ñaayoo ci audience bee ñu génn. Moo tax moom maître Ousseynou Fall nag du plaidel tey Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne jamono ji ñuy wax ak yéen nag Sénégal moom dafa mujjee taxaw tem, paralysé wu ci côté yépp, ndaxte école yi tëj nañu leen, université yi tëj nañu leen, banque yi tëj nañu leen, transport bi taxaw benn place, entreprise yi tëj nañu leen, moto Jakarta yi ñu interdire leen ñu daw. La Tribune yéenekaay ne en tout cas président Macky Sall moom am na lu muy waajal jamono ji, ndax démb conseil des ministres bii nag dafa mujjee amee coppite yu bëri yu mu def, nomination yu toll ci 47 nouvelles nominations, lépp ci administration territoriale yi. Yéenekaay bi dañu xamal ni arrestation yi nga xamante ni moo fi am ci fan yee ñu génn nag tax na fi mu toll nii prison yi dañoo fees dell, mandat de dépôt yi mel ne tulleeg male. Lii quotidien ni échec total bi nga xamante ni Yewwi Askan bi am na ko niki démb ci terrain bi, su ko amaatee tey jii nag moom Macky Sall gagné na ko politiquement, ndax démb benn manifestation amul ci Sénégal gii, rawatina ci Ndakaaru, lu dul bi am ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ak ci VDN bii, te gisuñ ci benn leader Yewwi Askan bi. Am na ci sax benn journaliste boo xamante ni daf cee mujjee blessé wu, donte nag ay manifestation pacifique am na ci diwaanu Sédhiou, Kolda, Ziguinchor, Kër Massar ak diwaanu Thiès ga nga xamante ni autorisé woon nañu ko, waaye ñoom dañoo mujjee annulé seen marche bi. Réew mi quotidien ne xawma kande, waaye président Ousmane Sonko moom dootul fàtte Mame Mbaye Niang, ndax coono yi mu nekkee nag jamono ji yëpp nag Mame Mbaye Niang moo ko ko teg. Waaye fi mu toll nii ëllëgu politique am nag moom Ousmane Sonko mu ngi bëgg a taq suuf, ndax sanction yi nga xamante ni mu ngi koy xaar bisu tey bii, bés bi ñu ko ko tegee Ousmane Sonko ëllëgu politique am fii lay jaari lëndëm abadan. Waaye nag Yàlla baax na. Yéen nag jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.